Ba Yàlla gërëm ko te mu boole ko taqwa, muy ragal Yàlla. Kooka nag, Serigne Saliou, laa bëgg nu waxtaane ko, muy laaj bu rëy. Sama laaj bu njëkk, Serigne Saliou, nga xam ne mooy doon tey waxtaan wi, mooy kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Serigne Saliou?
Waaw, jërëjëf. Laaj nga laaj bu rëy rëy, laaj boo xam ne ba naqaree tontu la.
Wallaahi, wallaahi.
Damaa wax sax ne mëneesu koo tontu.
Wallaahi, loolu wér.
Waaye nag mënees na cee tontu. Li tax mëneesu koo tontu mooy kan mooy Serigne Touba moom. Ku dul Yàlla sunu Borom xamoo ko, ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamoo ko Serigne Touba doon. Ndax Yàlla mi ko def ni mel, seere loo yonente bi def gi, ñoom ñaar rek a xam sëñ bi. Moo tax mu ne sirri masunun xan xayril wara. Ku dul Rasulullahi rek sama mbir nëbb na la, mënoo xam ko ma doon. Waaye ku dul Yàlla itam mënoo xam ko Sëñ Tuubaa doon. Ndax wax na ni li nga xam ne doon na ko ak ni ko Yàlla def, ku dul Yàlla rek loolu ump na la. Yàlla dong moo ko xam, moom mi nga xam ne moo ko def. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko xam. Kon ku dul Yàlla, doo yonente bi, mënoo xam kan mooy Serigne Touba.
Xanaa loolu tax mu ne xaabat makaani an siwal baaxil karim.
Xaabat maqaami xan siwal baaxil karim. Kon wa inna ni habdun xadimun laa yarim.
Ah, foofu de indi na fa ay baat moom.
Indi na fa ay baat.
Abdun xadimun Laa yarim.
xadimun laa yarim. Mooy li ma doon ump na ku dul Yàlla moo man koo xam.
Waaw.
Waaye nag dinaa leen ci feeñalal ay wet.
Te wa la ca dugal waaye.
Waaye dinaa leen ci feeñalal ay wet. Wet yoo xam ne nag ci ngeen di jaar am lu ngeen ca mën a tegtaloo ci xam li ma doon. Ndax jëmmi li ma doon, Yàlla rek ko koy xamal ko ko soob. Yuxallimul hayyul lasi laysa yamut. Alxalqa anni abadan lastu amut. Kon Yàlla rek moo warlul boppam di xamle ci mbirum Serigne Touba.
Xanaa kon day dugg comme ci mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa
Ndax xam nga yonent bi, Sëñ Tuubaa ñu jàngal ni maqaamay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam du ko kenn mën a xam. Ku dul Yàlla rek, li yonent bi doon fàddu na la.
Fàddu na la.
Moo tax xam nga dégg nga nam ko waxee ci an xayri rabbihi fal taqra An suuratan najmi.
maqaamaatu xayril xalqi muqayyabatun suuratan najmi. Wallaahi.
Nga xam ni kon maqaamaam fàddu na képp kuy mbindeef, Yàlla rek ko ko xam. Waaye gis nañ ni yonent bi feeñal na ay wet.
Feeñal na ay wet.
Xam nga am na Muhammadun Abdullahi.
Wallaahi.
Muhammad ibn Abdallah. Ni ko jotaay bi indee. Am na Muhammad nabiyullah. Am Muhammad Rasulullah. Am Muhammad sirrullahi. Am Muhammad nuurullah.
Nuurullah.
Nga xam ni genn wet gu ne boo fa jaaree doo xam yonent bi, waaye dina am loo xam ci moom. Loolu la doy sëkk ngir nga xam noo koy toppee. Kon xanaa kon mbirum Sëñ Tuubaa day duggaat ci loolu.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom ak yonent bi dañuy lenn. Ndax Yàlla moo boole seeni mbir def ko muy lenn. Moo tax nga dégg mu ne xadrama xal bii bi liqtidaay. Tey Sëñ Tuubaa dafa dikk doon donay yonente bi ci saahir, doon donay yonente bi ci baatin. Maddaxahu qadimahu matxan yafuux wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Doon na ko ci lépp. Saxara lil xaqu bila ixfaai lii sa taxan nooru bila ittifaa'i. Moo tax mu wax ne bayni wa bayna rasulillahi laysat bi wasitatin.
Est-ce que Loolu mooy sama diggante ak yonent bi.
Looloo waral. Man sama diggante ak yonente bi dara doxu fi.
Dara doxu fa.
Yàlla dafa boole sama secret ak secret bi yonente bi boole. Daan na ma na nga xam ne saana sirri wasaana nabiyi.
Est-ce que
Waaye faqus sirri faqus wasunhu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa dani sama secret ak secret bi yonente bi Yàllaa ko boole. Ba noppi jëlaat secret am jox ma na ma dencal.
Waaw, ndax jaxasoo nañ ba gis naa ne ni yonent bi waxee, nga xam ne buy wax day wax ak mboole mbindeef yi, noonu la Sëñ Tuubaa di wax.
Noonu lay waxee. Looloo tax sax ni Yàlla feeñale ay wet ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy wet yooyu nga tudd, noonu la feeñale ay wet ki Sëñ Tuubaa.
Ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
Sëriñ Tuubaa kenn mënta am ab xam-xam ci moom, xam-xam bu wér, te xàmmee woo wetam yooyu.
Wet yi jotaay bi nar a andi tey.
Mooy wet yi jotaay bi nar a andi tey.
Dëgg la.
Ni yonente bi indee wet yooyu nga wax. Ndax yonente bi Yàlla feeñal na ci moom facetu Muhammadun ibnu Abdallah.
Te wet yooyu ñoo ngi fàttali ni alxuraan ko andi.
Bu ci nekk alxuraan a ko wax.
Waaw.
Waaye hadiis a ko saxal itam.
Te ñi doon topp jotaay bi xàmmee woon nañ wet yooyu.
Xàmmee noonu wet yooyu. Ndax boo xàmmee wut wet yooyu, da nga gis aaya bu mel ni ku dal ci kaw aaya. Mu mel ni dañuy weddante.
Dëgg la.
Tubaab di wax contradiction. Ndekete loolu sax amul ci alxuraan.
Dëgg la.
Waaye ay manaasil la ak i maratib. Mooy wàccuwaay bu ne ak fa muy waxee ak nam cay waxee.
Maanaam boo jaxasee wàccuwaay yi, aaya buy waxe ci wàccuwaay sàngam, nga yóbbu ko méngale ko aaya buy waxe ci beneen wàccuwaay, ñaari aaya yi mën nañoo mel ni lu waroo. Ndax man de jàng naa wa wajadaka daallan fa hadee.
Fa hadee.
Yàlla na yonent bi xanaa réere woon ma gindi la. Ma jàngaat ci biir alxuraan, Yàlla di wax ak saxaaba yi ne leen seen àndandoo bi mësta réer ci lu feeñ mbaa ci lu nëbbu.
Déedéet.
Ki ko waxoon wa wajadaka daallan fa hadee, xanaa réere woon ma gindi la, moo delluwaat ne saxaaba yi maa dalla saaxibukum Seen àndandoo bi mësta réer.
wa maa xawaa. Mësta réer.
Mu jaaxal ma.
Nga xam ne loolu kon day mel ne lu weddante.
Mësoo réer, mës ngaa réer.
Mësoo réer, mës ngaa réer.
Ndeke wàccuwaay yee bokkul.
Bak ndax dégg nga faneen mu ne ko Innaka laa tahdi man ahbabta.
Waaw, walakinna laaha
yahdi man yasha. Booba bàyyam bu ñuy wax Abu Talib mooy sabab si. Lam koy bëgg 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 mu tuub, Yàlla dana ko xamal ni nag du yow yaay jubal ku la soob. Jubal moom ci man la ne, maay jubal ku ma neex. Laysa alayka hudahum. Teguma njubu gaañi ci sa kaw. Walakin Allah yahdi man yasha.
Yahdi man yasha.
Jub moom maa ko yor, maa koy defal ku ma neex muy nuurul huda. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fa maa lahu min nuur. Ku ma ko deful it doo ko am. Xam nga foofu daa mel ni da koo dàq. Ci wan ko ne ko yow mënoo jubalaat.
Xam ne jox na ko wàccuwaayu moom amoo accès ci mbirum jubalaat.
Déedéet, yow da ngay jottali rek. Wa maa ala rasuli ilal balaaq rek la war. Udduhu ila sabili rabbika bil hikma wal mawhisatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Waaye nag inna rabbaka huwa ahlamu bi man dalla an sabilihi.
Wallaahi.
Wa huwa ahlamu bil muhtadin.
Yooyu moom domaine Yàlla.
Domaine Yàlla.
Yàlla rek ko xam.
Yow jottali rek.
Fii may wax ak yow nag place nit kuy jaamu nga am.
Balaa su nit kuy jaamu nga am.
Yemal ci wàccuwaay boobu.
Yemal foofu.
Kon jox na ko beneen wàccuwaay ci mbirum gindee.
Waa ngoog, xam nga foofu kon da ko tere gindee.
Waaw.
Waaye da ngay demaat ca suuratu suura. Fekk suñu borom ne ko wa innaka la tahdi Ila siratil mustaqim.
ila siratil mustaqim. Yow mii da ngay gindee ci siratal Waaw.
Yaay kiy gindee ci yoon wi. Siratillahi allati lahu ma fi samawati wa ma fi lardi. Ala ilallahi tasirul umur. Sama yoon wi nag laa wax yow moom sama bopp. Koo ci bëgg a gindi gindi ko ci, koo ci gindikuwul du gindiku.
Dëgg la.
Kon fee dane ko doo gindee, fii mu ne ko da nga gindee.
Kon Muhammad mi dul gindee.
Waaw.
Mooy Muhammad al insaniya.
Al insaniya al bashariya.
Muhammad mi am atub juddu ak atub faatu.
Ma ngoog.
Mooy kañ denc Madinatul Munawwara. Waaye Muhammad mii gindee, kooku du Muhammad ibn Abdallahi.
Déedéet.
Waaye mooy Muhammad nuurullahi.
Nuurullahi.
Nga xam ne principe am leeruk sunu borom.
Leeruk Yàlla la.
Kon ñaari wàccuwaay yooyu boo ko xàmmeewul ci yonent bi mënoo xam mbirum yonent bi.
De mënoo xam mbirum yonent bi.
Loolu tax Muhammad mi réer mooy Muhammad mën jur.
Man jur.
Mu judd amul diine. Am 40 at ñu jox ko diine wàcc ci Alxuraan. Muhammad mi nga xam ne nag maa dalla saahibu ko mësta riir. Mooy Muhammad mi nga xam ne waxuma la Abdallahi, waaye Aadama sax ñu ngi ko sàkke ci moom ak malayka yi Jibril. Kooku mësta denc ci réer.
Moom mësta denc ci ñàkk ne ku jub.
Dëgg la.
Kon loolu kon da ngay xam ne kon ay manasil la, ay wàccuwaay la. Moo tax yonent bi daan wax naan xaatiboon naasa xalaa xuqalihim wa ansiluhum xalaa manasilihim. Dee leen wàqal nit ñi kenn ku ci nekk fi tolloo xelam.
Dëgg la.
Waaye kenn ku ci nekk wàcce leen ko ci wàcc waayam. Ndax ab liir kenn du ko sexal xooñ.
Déedéet.
Da nga koy jox meew ndax mooy gën ci moom. Bu demee ba toll ci lekk nañu jox ko xooñ. Sëriñ Tubaa nag mi nga laaj loolu nag moo nu dal ci moom. Sëriñ Tubaa kenn xamut lu mu doon ni ki kenn xamewut ni yonente bi doon.
Yonent bi doon.
Waaye Sëriñ Tubaa it daa feeñal ay facette maam ay wet.
Ay wet yu bokkul.
Wet yooyu yi nag tax na sax mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit yi ak murid yi ni wet yi séddalikoo ci sëriñ bi, noonu la taalibe yi séddalikoo ci ay xaaj.
Nga xam ne murid yi ay catégorie lañu.
Ay catégorie lañu.
Kenn ku nekk ak wet ga nga jàppee.
Te ñépp a ne ci dëgg.
Dëgg la.
Waaye bu nu teewloon tewul.
Waaw.
Ci xuloo la ñuy dëkk.
Loolu lu yomb dégg la kat. Ndax xam nga jullit ñi am na ñoo xam jàpp na ne yonent bi ku faatu la, ku denc la. Waaye am na jullit ñoo xam ne boo yëree Sëñ Tuubaa, mbindum Sëñ Tuubaa, doo jàpp loolu.
Déedéet.
Ndax Sëñ Tuubaa dañu ko man sanna annaka tahkil bashara wal malaka Lan yu bashara.
wal jinna lan yu bashara. Maa la ko wax.
Nitay faatu. Waaye yow yonent bi ku jàpp ni nit nga, mbaa jinne nga, mbaa malayka nga, du bëgg àddina te du bëgg yowmal xiyaam. Kon xam nga ko kon sëriñ bi génne na ko ci domaine nit ñi faatu.
Muy faatu.
Moo tax gis nga kon da nga xam ne yonent bi day leeruk Yàlla gu woddoo mbuusum nit.
Mbuusum nit.
Jëmmi nitam kii enveloppe la. Yàlla dugal ci ak leeram mu dox mission. Yàlla yëkkati leer gi denc jëmm ji, waaye mbiram day sax di wéy.
Parce que leer gi moom ak mbuusum nit ki.
Moom ak mbuusum nit.
Moo tax mu ne kuntu nabiyyan haarifan.
Wa aadama baynal maahi Wa tiini.
wa tiini. Sëñ bi ne la anta lasi uhtiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maayi Wa tiini yan jëli.
wa tiini. Wa tiini yan jëli.
Abu Hasan Assaasali ci ponkali lislaam yi la bokk. Ndax Abu Hasan Assaasali kenn la ci borom ngir yi. Foo dégg ñu ne sëlsaliyu, Kookaa tax.
kookoo tax.
Abu Hasan Saasali kenn du ko jàngal diine. Ku dem ba mën a am ngir ci biir diine ji xam nga.
Ponkal la.
Kookee nee na yonent bi day moo ma waxal boppam ni ma man doonuma koy faatu. Daan ne li ñuy tuddee sama faatu xam man laa yafhamu anillah. Ñi déggul Yàlla, amul xam-xam ci Yàlla, ñoo ñaa koy jàpp. Daan ne waaye ñi nga xam ne moom Yàlla dimbali na leen ban am ab xam-xam ci Yàlla, ñoom day fa huwa yaraa huwa wa yaraa.
Ñoo ngi gisante.
Ñoo maa ngi leen di gis ñu di ma gis.
Wallaahi.
Daan ndax du ma jug ci jamono.
Loolu sëñ Saal xamul tax mu yomb dégg. Dee mbindeef la.
Dee mbindeef la.
Dund mbindeef la.
Allasi xalaqal mawta Li yabluwakum ayyukum.
wal xayaata. Léegi Yàlla ne maa bind dund bind dee. Te bind kon dund mbindeef la, dee mbindeef la. Te mbindeef yi ñu ngi leen bindee ci leeru yonent bi. Kon yonent bi am na lu jiitu dee di am. Dee dina dem ba faatu, nettali nañ ko fi ba tàyyi. Yonent bi mbiram sax di wéy.
Wéy di dem.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Loolu kon nga ni Sëñ Tuubaa da ko cee donn.
Sëñ Tuubaa am na wetam gu feeñ ci kaw suuf gu tudd mo ci sa Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba.
Waaw, Ahmadou Bamba.
Kon am na wetuk Sëriñ Tuubaa gu tudd Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba Mooy ki nga xam ne daa day jur. Ñi di ko jur. Maam Mor Anta Sali mooy way juram. Soxna Jaaratullaahi mooy way juram. Kooko juddoo Mbàkke Bawal.
Kon kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba.
Kooku mooy Ahmadou Bamba ibnu Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaaratullaahi.
Maam Mor Anta Sali.
Wàccuwaay bu ci ndaw nag amul. Yëpp rëy. Waaye dama laa bëgg a wax ne sëñ bi ay facette la feeñal.
Ay facette la. Facette bu njëkk bi mooy Ahmadou.
Ahmadou Bamba. Am na murit yoo xam ne foofu lañ taxaw ba tey. Fu foor la nag, ndax sëñ bi foo ko jàppee baax na. Ñàkk koo jàpp wóorul. Waaye foo ko jàppee baax na. Waaye ci biir jàpp gi ne dañ ciy rawante. Na kenn ku ci nekk station bi nga ne. Maanaam mansila bi nga ne. Kon Ahmadou Bamba benn. Waaye am na wetam gu tudd Abdullahi.
Abdullahi. Abdullahi mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne jaam la buy jaamu Yàlla.
Jaam la buy jaamu Yàlla.
Waaw, am na ñoo xam ne day seen wàccuwaay ci Sëñ Tuubaa bi gën a rëy. Mooy jaam la buy jaamu Yàlla.
Ndax jaamu Yàlla it day Abdullahi day maqaama mu foor.
Maqaama mu foor te bi abdihi laylan ilal masjidil aqsa.
Subhaanallazi asra minal masjidil harami Kon Abdullahi ndawul.
Wallaahi.
Wa innahu la maqaama Abdullahi.
Waaye Yàllaa koy tagg ay yonent.
Yàllaa koy tagg ay yonent. Kon ñaareelu facette bi muy ñaareelu wet gi mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne Abdullahi.
Abdullahi la.
Waaye nag feeñalaan na wet ganeen gu sut googu.
Gu sut Abdullahi.
Mooy Xadiimu Rasul.
Cheikh Ahmad Bamba Xadiimu Rasul.
Booba ganeen wet la goo xam ni mission nga fa, fonction la.
Muy ñetti wet a gum.
Muy ñetti wet a gum.
Yoo xam ne benn bokk ceeg sa morom.
Te murid yi itam kenn ku ci nekk fa nga ca ne.
Dëgg la.
Waaye am na ganeen gu rombaat googu. Ñëwaat na ci wetam gu tudd Ahmadu.
Ahmadu.
Ahmadu mooy ki nga xam ni au lieu que kiy liggéeyal yonente bi.
Waaw.
Ki muy liggéeyal principe bi mu doon. Ñoom ñaar ko bokk.
Ahmadou Bamba mooy kii jur te nu jur ko. Ibnu Maam Mor Anta Sali.
Maam Mor Anta Sali.
Abdullahi mooy ki nga xam ne biñ ko juree ba noppi mu doon nit. Daa jël day jaamu Yàlla. Gëm Yàlla, gëmuk yonentam te di ko jaamu. Xaddimu Rasul mooy ki nga xam bi muy jaamu Yàlla daa jël nag ak fonction. Muy liggéey bu rëy ci biir lislaam. Di ko liggéeyal yonent bi. Geneen wet ga nag mooy Ahmadu.
Ahmadu.
Ahmadu nag buñ ko waxee yonent bee tax. Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati Ahmadu.
min ba'di ismuhu Te booba juddoogutoon ci kaw suuf.
Te booba juddoogul ci kaw suuf.
Kon Ahmadu principe la.
Kon Ahmadu moom ak Xadimu Rasul.
Moo mag sax Muhammadu Rasulullahi.
Moom ak Muhammadu Rasulullahi.
Ndax Ahmadu moo denc ci Muhammadu Rasulullahi. Yow jotaay bi dana ko leeral.
Insha Allahu rabbi.
Waaw.
Muy ñeenti wet a gum.
Waaye am na beneen. Ëpp na nag yii ma lay wax.
Fuuf.
Waaye li jotaay bi bëgg a indi.
Waaw.
Juróomeel bi mooy Serigne Touba machiatullah.
Serigne Touba machiatullah.
Mooy Serigne Touba mi nga xam ne coobare Yàlla.
Maanaam ki soob Yàlla.
Kattanug Yàlla. Doole Yàlla.
Waaw.
Coobareem.
Nga xam Yàlla da koy feeñale ci nu mu ko neexee.
Yàlla ci boppam moo bëgg a wane ne mën na lu ne. Xam na lu ne.
Waaw.
Sañ na lu ne di ko wanee Serigne Touba.
Di ko wanee ci Serigne bi.
Boobu beneen wet la moo ne ca kaw.
Yomb naa dégg nag, ndax gis nga Yàlla mooy yërmande. Nee na yërmande ji nag ci sama coobare laa ko teg. Wallahu yaxtasu bi rahmatihi Man yasha la.
man yasha. Wallahi.
Wallahu yuzakki Man yasha.
man yasha. Balillahu yuzakki man yasha.
Man yasha.
Narfa'u darajatin Man nasa.
man yasha. Man nasa.
Loolu rek la.
Kon gis nga indi nga juróomi wet.
Juróomi wet a ngoog.
Juróomi wet yi nag moo def muriti juróomi catégorie.
Ci gun.
Ci gum.
Waaye
Serigne Touba, c'est l'homme aux facettes multiples kon. Maanaam Serigne Touba, les multiples facettes de Serigne Touba.
Ma ngoog.
Nga xam ne wet goo ko jàppe rek mën nga ko faa jàpp.
Te xam nga lu gën a doy waar.
Waaw.
Wet goo ci taxaw, mbindam ngay sukkandiku, ay waxam ngay sukkandiku. Keneen ka taxaw ca jeneen wet.
Waaw.
Mbindam lay sukkandiku, ay waxam lay sukkandiku. Te yéen ñaar bu ngeen déggoowul ci xam ne yéen a bokk fu ngeen ne, da ngeen a bokkul fu ngeen ca nekkee.
Waaw.
Da ngeen di weddante.
Looloo tax kay Sëñ Saliou, léeg-léeg nga dégg murit bu ne la Sëñ Tuubaa nit la, nit njaay la.
Waaw, bu leen ko weesu leen nit.
Bu leen ko weesu leen nit, nit simple la.
Nangam. Waaw.
Waaw, di way ndeyam, di way baayam.
Fii la juddoo.
Kon loolu kon kooka ma nga taxaw ci wetu Cheikh Ahmad Bamba Abdullahi ak Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ni mooy Ibnu Maam Mor Anta Sali.
Te lam nekk ka baax.
Lam nekk rëy.
Waaye ka romb loola. Na ko fa baax.
Waaye am na koo xam ne weesu na wet googu. Mu ngi ci wetu Ahmadu.
Ahmadu.
Te wetu Ahmadu moom moo jiitu àddina.
De moo ko mag.
Ndax Ahmadu mooy yonent bi, te yonent bi nee na kuntu nabiyyan haarifan wa aadamu baynal maa. Wet googu bi muy xew mbindeef xewagul.
Déedéet.
Kon wet googu boo ko fa téyee yow doo nangu ni sëñ bi nit la. Da ngay nangu ni daa feeñal facetu nit. Waaye bi muy feeñal facetu nit fekk na mu amoon beneen facette boo xam ni moom ak nit.
Ña ca masiyatu laa lañ tudd daanukat yi. Mooy sama classe gi.
Mooy ñi nga xam ne ni daanu rek.
Waaw, dañaan gaa yi daanukat lañ.
Waaw, ñoom Coobareb Yàlla.
dof yi. Maa ngi lay yëgal na foofu la saarix ya ne.
Ah hadi.
Waaw, ku musagul foofu.
Waaw.
Ba tey musagoo cafka ga.
Ah, murit bu ne.
Waaw.
Ak catégorie bi mu nekk.
Ak catégorie bi nga ne.
Kon kay liimaanu mooy.
Waaw.
Murit bu ne fa nga jàppe sëñ bi. Yére fa ay mbindam.
Waaw.
Jox ko wàcc waaye woowa. Ba sa morom di wax yére ko feneen nit nga nangul ko lam nekk.
Étage sub cinq étages. Ki dëkk première. Ki dëkk deuxième. Ki dëkk troisième.
Ci kër gi la ñu.
Ñoom ñëpp dëkkuñ ci kër gi.
Ah kay.
Ñëppuñ ci kër gi.
Wallaahi.
Waaye dëkk première aña maafe. Tax nga ne maafe xew rek a xew ci bâtiment bi. Njuumte la. Waa troisième mën nañoo aña tufe.
Wallaahi wax nga dëgg.
Waa quatrième aña dama daa.
Te loolu jullit bu ko dégg te jàng mbindum Sëñ Tuubaa di ko nangu.
Sëñ bi léeg-léeg mu ne yaa rabbana salli ala. Yonent bi lay bëgg a wax. Koy wax mu ne xayru nabiyin.
Xayru nabiyin.
Borom nubuwa ga laay wax. Léeg-léeg mu ne yaa rabbana salli ala. Kan ngay wax mu ne xayri rasulin.
Xayri rasulin.
Borom risaala ga laay wax. Léeg-léeg mu ne wala tuqaddiman fi imtidaahi.
Wasilati.
Wasilati. Wasila ga laay wax. Waaye léeg-léeg mu ne nuurun hasimun qad yara.
Bihi qusuura qaysara.
Man kaana fi ummil xura.
Makkata xayril xorom.
Maa ngi wax ci muhammadun waaye nuurullahi.
Nuurullahi.
Léeg-léeg mu naa walam yakun mutahama walam yakun mukalsama. Bal faaxa kulla man sama. Mi mun tamit li aadama.
Albashariya.
Kooku mu ngay wax ak Muhammad mi nga xam ne nit la.
Wallahi.
Moo tax mu naa fala taqiso ibna abdallahi bil fudala.
Innal kawakiba Wallahi.
yux fiha sinima. Kon wet yooyu sëñ bi di wax ak yonent bi waxee na ko boppam. Sëñ Saliou, indi nga débat bu rëy.
Waaw, juróomi wet yooyu day.
Juróomi wet yooyu nag nu andi ci sëriñ bi.
Moo xaj ci émission bi.
Kon jotaay bi foofu lañ ciy tënku. Waaye mënoon nañoo dugg ci Sëriñ Tuubaa jaarullaahi mi nga xam ne dëkkaale ak Yàlla la.
Wallahi.
Sëriñ Tuubaa sirrullaahi. Sëriñ Tuubaa nuurullaahi. Yooyu yëpp mënoon nañ caa dugg.
Waaw, lu ca ne sëñ bi doon na ko.
Lu ca ne sëñ bi doon na Gëme ko fa.
te am na ñu ko fa yëge. Waaw, gëme ko fa.
Sëñ bi di leen fa jariñ.
Wallahi.
Ñu andi ci kon juróomi wet yi. Kon dañuy ñëw ci juróomi wet yi. Wet gu njëkk gi mooy Ahmadou Bamba. Wax nga ñuy wet googu wet gu am solo la.
Gu rëy rëy la.
Mooy wetuk Ahmadou Bamba. Ma bëgg kon ñu dugg ci wetuk Ahmadou Bamba. Lan mooy Serigne Touba mi nga xam ne mooy Ahmadou Bamba? Ak njariñ yi ak ñi ko fa jàpp ñam la, Serigne Saliou.
Waaw, jërëjëf Boubacar, laajaat nga lu am solo. Serigne Touba Ahmadou Bamba mooy fi Serigne Touba lewatalee jëmmam man cee jot. Xam nga ni boo déggee mbuusum nit ñuy wax albasariya ci mbirum Yàlla, di wax mbuusum nit muy mbirum Yàlla, loola boo ko déggee dañ lay wan ne kon du réalité. Maanaam am na lu sut loola. Waaye bi Yàlla nammee nu jariñoo loola sut loola, da koo jaarale ci loolu. Mi ngi mel ni ki yor dara muy café.
Waaw.
Mu doon café gu tàng, mu bëgg nga naan ko. Gis nga bu ko jëlee ci baraada bi, ci kaas la la koy defal. Kaas boobu mooy fi muy jaarale café gi ba nga mën koo jël te doo ci lakk naan ko. Waaye nga defee ne bu jëloon café ga ca tal ba sotti ko ci sa gémmiñ, bu boobaa ndax doo lakk? Xam bu boobaa mën ngaa lakk. Loolu nag moo waral albashariya mooy Ahmadou Bamba.
Mooy Ahmadou Bamba.
Dama la koy misaal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbirum Yàlla sallallahu la koy njëkk a wax.
Waaw.
Lu feeñ ci nit te ëpp nit, Alxuraan da koo saxal.
Dëgg la.
Moo tax bu kenn dégg ñu ne la Sëñ Tuubaa mi feeñ ci nit ki, waaye am na mbiram mu sut ak nit, nga ne gaa yi dañuy wax rek. Déedéet. Boo ko weddee, xam nga looy njëkk a def?
Waaw.
Alxuraan ngay weddi.
Est-ce que
Diine ji nañ ci bàyyi weddi tey wax leen xam. Ku ne li nga xamul nga màndu ca.
Ah, ko wax la nga xam ne kenn raw la.
Ko yam ci li nga xam, ku la raw amul. Waaye li nga xam nag na ko ñëpp xam, te li nga xam nga ne moom rek a am, loolu njumte la ci lislaam. Lislaam nanguwul weddi. Looloo waral lu feeñ ci nit te du nit, ku ko weddi Alxuraan nga weddi. Boubacar.
Waaw.
Malaaka du nit.
Malaaka de ku ne xam na ni du nit.
Malaaka leer la. Leer la goo xam ne suñ borom nee na bu cëppeelu woon ci kaw suuf ñu gisee ko na mel, àddina sépp faatu.
Xëm baa ñu yonent bi de ba mu bëggee gis Jibril, Jibril dañu ko Moustapha, matière bi la Yàlla tëggee tax na mënoo maa gis. Mooy sa nit kii. Boo ma bëggee gis faa nga tàqali ko sa nit.
Looloo wér.
Moustapha ñaan Yàlla ba Yàlla ne ko danaa la may nga gis ko. Waaye bi Jibril, yonent bi dañuy Jibril, léegi fu ñuy gisee? Jibril ne ko utal place. Bu ne ko Àllub kaañ, Jibril ne ko day ndaw ci man.
Àllub kaañ. Mu ne ko stade Léopold Sédar Senghor.
Mu ne ko yii nabi foofu du baax.
Mu ne ko Dakar Marina pare na.
Ñu waxtaan ba juboo.
Waaw.
Arena Tour.
Waaw.
Moustapha toog, Jibril daa wàcc ak laaf yi. Benn laaf la tàllal, Moustapha xëm. Ku gis Jibril xëm nag, yonent bee ku gis. Ah, kon kooku defe naa bu wàccee ci kanamu Boubacar Konaté boo watul day faatu.
Moo tax Alxuraan ne walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan.
La jaxalnaahu rajulan.
Wala la basna alayhim maa yalbisuun.
Maa yalbisuun.
Xul law kaana fil ardi malaikatun yamsuuna la nasalna alayhim malakan rasula.
mutma'innina mina samaa'i Malakan rasula.
Kon Alxuraan wa maa manaxa naasa an yu'minu ila an qaalu basaran rasula.
iz jaa'ahumul hudaa abahashallahu Basharan rasulan.
Kon Yàlla dani da ngeen di ay nit. Moo tax su ma fi dee yabal malaika, réalité malaaka attanu leen ko, bu ngeen ko gisee faatu.
Dëgg la.
Moo tax dama koy wadde mbusum nit. Téere yëpp nettali nan ni yonente bi Jibril musu koo dikkal lu dul melaw daahiyatu kalbiya.
Daahiyatu kalbiya.
Daahiyatu kalbiya benn nit la bu bokkoon ca saxaaba ya, rafet lool. Jibril forme moom la daan andi. Ñun ñëpp xam na ni Jibril du daahiya.
Déedéet.
Daahiya du Jibril.
Déedéet.
Waaye kon forme daahiya la andi.
Buy ñëw day yor jëmmi nit.
Kon jëmmi nit la indi ci kaw suuf.
Waaye léegi ndax Jibril bu yoree jëmmi nit foofu, jëmmi nitam ki daa tax muy nit?
Taxul muy nit.
Ah, loolu kon du yàqu la mu doon doon malaaka.
Du yàq ca lam doon ca malaaka ga dara.
Waaye dalay feeñoo nit.
Kon ki naan la Moo tax ngeen naan Sëñ Tuubaa du nit, te Sëñ Tuubaa mii dëkk fii, jaar fii nangam. Waaw, lu tax ñu ne la Jibril du nit ba nag muy ñëw ci daaxira?
Kon loolu doyul, kon argument boobu doyul.
Argument boobu dëgërul.
Day taxaw.
Ndax addis umul ahadis.
Waaw.
Ñëpp a xam ne Jibril bi mu dikkee, melaw nit leen di.
Ah, Sahihul Buxaari andi na ko.
Muslim andi na ko.
Muslim andi na ko.
Ndax kat mooy addis bi nga xam ne moom lañ tudde umul ahadis.
Mooy umul ahadis, ñëpp ci d'accord.
Bi noppee lu ñu wax, gis noo gis ku taaroo nii.
Waaw waaw.
Kii dëkkul ci dëkk bi. Ñu jug dem di ko seeti. Gisaatuñ ko.
Waaw, yonent bi ne leen Jibril, Jibril la woon.
Ok.
Moom la Yàlla yónni woon ngir mu ñëw jàngal leen seen diine.
Xam nga lu ci indi baatub Jibril la woon?
Jibril la woon.
Kon mooy mën nañ koo teg keneen.
Kon mën nañ koo teg Nit lay doon.
ku bokkut ak Jibril. Kon nag la waral ñu mën koo teg keneen ku dul Jibril. Mooy daa melowoo melokaan wu dul melokaanu Jibril.
Dëgg la.
Kon loolu rek doy na sëkk, te loolu alxuraan la. Boubacar.
Waaw.
Loolu du waxi gaa yi de.
Dëgg la.
Alxuraan a saxal lu feeñ ci nit te du nit.
Ay yoon kay, Seydina Jibril.
Waaw.
Bi muy ñëw ci Sayyidatuna Mariama. Yaa Mariama.
Ah.
Bi ko Yàllay wax. Ca surtout ya Surtout Mariama.
Mariama. Waskur fil Idin tabasat.
kitaabi Mariama. Min ahliha.
Makaanan sarqiya.
Fattaxasat min dunihim.
Hijaaban.
Fa arsalna ilayha.
Ruuhana.
Fatamashala laha.
Basharan.
Basharan googu, basharan sawiya.
Sawiya.
Kooku Jibril lay tekki.
Nga xam ne nit ku nite.
Waaw.
Yaa jàngoon nga xal atteeka hadiisu dayfi Ibrahima al mukramin. Te ñooñee ñëpp ay malaaka lan.
Waaw.
Waaye melaw nit dañu indi ci kaw suuf.
Nga xam ne kon foofu, Sëñ Saliou, Yàlla day yónnee leeru yent Yàlla Isaa.
Waaw.
Di ko jox Mariama.
Di ko jox Mariama.
Daa ne ko ana Jibril? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko demal yóbbul ma leer gi. Jibril bëgg a dem, mu ne ko taxawal. Àddina laa la jëme te ay nit a fay dem. Foofa boo yoree sa jëmm ji, boo demee ñu xam. Damaa bëgg nga soppi ku yor jëmmi nit.
Jëm yor jëmmi nit.
Jibril bëgg a dem, mu ne ko basharan waaye sawiyan, nit ku nite.
Sawiya, nit ku nite.
Jibril wàcc ci kanamu Sayyidatuna Mariama di waxtaan ak moom. Kon Jibril yor na jëmmi nit te du nit.
Kon loolu alxuraan saxal na ko moom.
Saxal na ko moom.
Sëriñ Tubaa nag moom daa feeñ ci mbuusum nit. Waaye Sëriñ Tubaa ëpp na nit, na mu ko waxoon sin ma bànji.
Waaw.
Ne ko musumaa jëf jëfi nit. Musumaa wax waxi nit. Sëriñ Tubaa dafa feeñ ci mbuusum nit, loolu lan la? Yërmande la ci noonu. Pour ma dëggal loolu ma njëkk a wax.
Waaw.
Nit ñépp ki ci mag kan la?
Aadama moom ñëpp moom.
Awa topp ci.
Annaasu waladu Aadama. Wa Aadamu min turaabin.
Yaa ayyuhan naasu taqu.
Rabbukum.
Lasi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan.
Wa nisaan.
Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum suhuban wa qabaila li taarafu. Kon nit ñëpp aadama ci mag.
Waaw.
Xawaa ci topp. Ku doonaan nit ki seenu nit nga doone nit.
Man de gisaguma ku mag Aadama.
Ah, déggagul nga benn paa bu mag Aadama?
Déedéet.
Mère bu mag Awa da nga koo dégg?
Mukk ci àddina.
Sëñ Tuubaa nee na li ma mage Aadama ak Awa, su ma leen ko waxee du ngeen ko xam.
Wallaahi.
Waaye ma wax leen rek li nga xam ni mën naa leen ko cee wax ngeen jàpp ko. Ñu ne ko loolu lan la, te ko lu mu bind dëgg la.
Wallaahi.
Dama laa bëgg a wax ni murit bu ne ci mbindum sëñ bi la taxaw.
Malaayka yi de ñoom xam nañ ni Sëñ Tuubaa lu mu bind dëgg la.
Wa innahu jaxala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu.
Wallaahi ndeysaan.
Lu ma bind rek ni ma ko bind la ko Yàlla defee. Moo tax nan def ndànk. Murit bu ne fa mu taxaw fu dëgër la te mbindum sëñ bee. Xabatullaha salaasa miati alfi haamin qabla irhaasi Aadama wa Hawa wal yawma Abdullahi.
Aadama. Wal yawma Abdullahi.
Dama ca mañ moo xatal mubaaraka.
Loolu rëy na.
Sëñ bee ko bind. Dani li ma leen di waxee daal ci li ma mage Aadama mi njëkk a doon nit.
Waaw.
Mooy date de naissance moom du ma leen wax kañ laa juddu man. Waaye jaamu naa Yàlla 300 000 at. Waaw, xam nga 300 000 ans. 300 000 at.
300 000 at.
Ci ati Yàlla ya.
Te ati Yàlla bokkul ak at yi.
Ati Yàlla ya.
Waaw.
Benn fan foofa 50 000 at la fii, 50 000 ans. Fii yawmin kaana miqdaaruhu 50 alfa sanatin. Bokkut ak ati malakoot.
Waaw, boobu ana Aadama?
Sëñ Tuubaa nee na.
Xam la.
Booba njëkk booba bindagun Aadama ak Awa.
Bindagun ko.
Waxut ne xam nga bu ne woon sax loolu damay ma jaamoo ba nopp lañ leen bind. Dani def naa jaamu gi 300 000 at.
Waaw.
Ca ati Yàlla ya. Te benn fan di 50 000 ans fii.
Waaw.
Te sàkkunu Aadama ak Awa.
Kooku mënta doon nit nag.
Te sa Aadama ak Awa njëkk doon nit.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min Fa iza sawaytuhu min ruuhi Lahu saajidiin.
Min tiin. wa nafaxtu fiihi faqa'u lahu saajidiin. Boo ñëwee ci Abdullahi sax da nga gisaat loolu. Dani te ba tey jii Abdullahi laa.
Dëgg la.
Mooy doonoon naa Abdullahi fële.
Waaw.
Doonaat naa ko fii wala yow ma Abdullahi. Muy benn. Sëñ Tuubaa daan ne ba jaamu ga noppee.
Waaw.
Yàlla teg na ma ci njoowaan may joow. Mu di ma bëggee may ma feet.
Ak ku jaamu nag ñu bëgg la.
Waaw, Yàlla ba la nangulee da lay fay. Nee na yeneen 70 000 ans.
Yeneen 70 000 ans.
Ba tey Aadama ak Awa xewul.
Te boobu mbindeef xewul.
Ajaa bani rahmaanu.
Xablal xalqi.
Sabxiina alfa sanatin.
Bil xaq.
Xam nga lu gën a garaaw?
Waaw.
Xablal xalqi.
Al xalqi da la wax.
Te mbindum sëñ bi la.
Mënoon naa wax xabla Aadama sax.
Waaw kay.
Waaw.
Aadama moom xalq yépp ko mag. Xalq asamaan ci la. Suuf ci la. Jinne yi ci la. Malaaka yi ci lan.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla bi muy bëgg a sàkk Aadama daa woo malaayka yi. Ne leen damay sàkk nit.
Kon fekkoon nañu am.
Kon nit ñi moom témoigné nañu.
Waaye bi mu ko sàkkee ba pare wéeru ko buntu àjjana.
Ah kay.
Kon fekkoon na àjjana am.
Ala ta'ala insaana mina dahri Maskura.
Hiinun lam yakun shay'an maskuura. Bi mu koy sàkk Suñu borom dañu xéewal yëpp dafa ne ko yaa tax. Kon xéewal yi am na.
Dëgg la.
Aadama mbindeef yi moo ci mujj. Nit la Yàlla mujj a sàkk.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na mbindeef ya mag aadama, kon ñooñaa ay magam moom, ñi ay peeram la, ñi ay nijaayam.
Waaw, ñoom Iblis ak Ñoom Jibril ak waaw.
gaa yooyu. addinaak Ñu mel ni ñoom.
Sëñ bi dafa waxul sax moom xabla aadama.
Xablal xalqi.
Alxalqi. Kon ñoom Jibril ak ñoom ñëpp juddoogunu.
Nee na 70 000 ans ya ma Yàlla may feet ginnaaw sama jaamo ga.
Waaw.
Fekk na mbindeef xewul.
Te moom waxul date de naissance am ba léegi.
Ba tey waxul kañ Waaw.
Danaa la rek at sàngam nga ni waaw. Maa ngi fi woon.
Mu ne fi la ma fekk.
Mu ngi mel ñuy werante ku mag rek.
Waaw.
Ma ne la sawaay nga ni waaw, ma ne la déggool.
Waaw.
Fi la ma fekk.
Fi la ma fekk.
Ki fi déggool fekk moom.
Ma xalaat ni déggool sama maam fekk ko fi. Xam nga damay xam ne yaa ma mag.
Wallaahi.
Waaw kay, Sëñ Tuubaa kon jiitu na nit. Kon waaye daa feeñ ci nit. Loolu laa bëggoon a leeral.
Misaal faaw nu def ndànk kon.
Waaw kay, nan def ndànk, nan teey. Moo tax gaa yi naan sëñ bi du nit, nan leen ko nangul. Te bañ a nekk naa dañuy daanu, déedéet.
Waaw.
Daanu gu tegu ci xam-xam
Da nga ko jàppe ci nit ki rek, ñu jàppe ko ca Facette bi sut nit.
la. Dañoo ne ca kaw nga ne ci suuf rek. Waaw, dañoo ne ca kaw nga ne ci suuf rek.
Kon Sëñ Saliou indil nga ñu loolu moom xam-xam kon nangu na ko.
Nangu na ko.
Waaye wetum nit ki kon. Koo xam ne moom du nit.
Waaw.
Mu wàcc ci nit léegi loolu kon njariñ li. Ndax wetum nitam kooku, ndax sëñ bi du feeñal loo xam ni da koo feeñal nii rek. Wetum nitam ki luñ ci mën a jàng, sëriñ bi?
Liñ ci mën a jàng mooy njariñul kese la.
Njariñul kese.
Ndax Sëriñ Tuubaa, Suñ demee ba mën koo jariñoo, wetum nitam kee tax.
Waaw. Nitam kee tax.
Loola mu doon, su ko cëppeeloon ci kaw suuf, kenn du ko attan. Kenn du ko mën a jariñoo. Ndax loola deesu ko xool gis ko, deesu ko làmb daj ko, ndax moo mag li ñuy xool di ko gis, mag ab gis. Mu indi ko nag ci forme nit. Ndax doomu aadama mënta jaxasoo lu dul nit. Yonente bee sàkku mu ñëw, raam rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu.
Wa abdallahi.
Kon yonente bi sàkku mu ñëw fekk na kon am na.
Fekk na kon am na.
Daat koy wutal dat bu muy ñëw. Tuubaa li man balaxa mi ata rabiha Bax dalal fi.
Bax daal fi.
Bu ma amee 1000 at ginnaaw sama làqu ba am 300, bu duggee ci ñeenteelu téeméer ba kama Yàlla dikk booba lay ñëw.
Booba lay ñëw.
Ban ca tollee Sëriñ Tuubaa feeñ. Sëriñ Tuubaa yi bi muy feeñ, xam nga ne dafa feeñ ci Maam Mor Anta Sali, muy way juróom bu góor.
Ku tedd ka.
Ku tedd ka.
Wallaay ndeysaan.
Te baax lool. Mu feeñ ci soxna Jaaratullaahi, ki nga xam ne kenn rek la. Kenn mës a gis nawleem. Sëriñ Tuubaa ñooñu seq ko. Mu ami way jur kon. Ami bokk. Ngir lan? Sëriñ Tuubaa melaw nitam kooku mooy tax nu mën a jébbalu ci moom.
Maam Mor Anta Sali de jàngal nañu loolu. Ndax sa doom moo lay topp.
Moo lay topp.
Waaye dem ba toll ci làqu jébbalu ci moom.
Jébbalu ci sa doom.
Jébbalu ci sa doom.
Baaxuwun koo xam.
Baaxoowun koo xam.
Dañ naan doom na sàkku ngërëmul way juram.
Ngërëmul way juram.
Waaye way jur wuy sàkk ngërëmul doomam. Ci Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg.
Wallaahi.
Kon de xam nga ne Maam Mor Anta Sali xamee na ci ne kii daa jaar ci moom, waaye kii du ku ñuy jur. Waaye Sëriñ Musaa Ka dani doj la doj xajul cim nen, soxna Jaara leen wóolu.
Est-ce que Wax nga dëgg.
Loolu wax ju doy waar la. Ndekete nen doj jigu ko.
Est-ce que
Bu nen dalee ci kaw doj nu muy def?
Day toj.
Waaye léegi doj bu dalee ci kaw nen nag?
Nen toj.
Ndekete nen doj diggu ko fenn. Kon bu Sëriñ Musaa Ka tuddee Sëriñ Tuubaa doj, tuddee soxna Jaaratullaahi nen, bu doj wi jaaree ci nen bi génn te nen bi fettut, secret fa jaar.
Waaw. Moo tax ma ne soxna Jaara lan wóolu.
Soxna Jaara lan wóolu.
Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Loolu tax min melow jëmmi Sëriñ Tuubaa jooju moo indi mbokkam yi.
Moo indi mbokk yi, mbokkam yi tedd yi.
Ba ñoo kenn du leen gën. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma Yàlla naree jaarale ci nit, la def ku ma naratee bokkal dareet, yaay gën ku dul yow.
Waaw. Dëgg la.
Lii jut bi kaw ni kulli ma tawallada min niya saalihan yu safil xalada. Kon Ahmadou Bamba kooku mooy kiy jur.
Kookoy kiy jur.
Mooy ki niy jur.
Kooko juddu at sàngam.
Moo am at sàngam. Ñu naan la diwa ko jàngal.
Diwa ko jàngal.
Ba mu toll fii. Yaa ngi dégg? Ndax day def ay contradiction. Dem na ci géej gi ne kenn jàngalu ma.
Kenn jàngalu ma.
Yàlla ma jàngal.
Waaw.
Aqraytani fil bahri yaa man jalla. Yaa man li wàcci arahil illa. Te boo demee ci Ahmadou Bamba dañ naan la kii ko dalal ba la tagi daan na. Moo jaar fii. Ahmadou Bamba moo bind si ndiidi. Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba Kooko bind si ndiidi.
moo bind si ndiidi. Naan xan xaata jaawas. Wa iya narhaman na fama lanaa siwaaka wa antal barru yàllaahu wa kun nasiri anisi xiina ma dafanoo gis mi fasirtu wahidan.
Nga xam ne foofu wàccuwaay nit simple la.
Yàlla su ma dee faatu.
Waaw.
Ay waay nag ma gàttandu. Nag ma téyel sama ngëm. Ba sama ruugi bi tàqale ko sama yaram. Na ko tàqale ko ci ngëm. Xay su ruuxu faaraxa nii. Fil xam bi su ma tàbbalee ci bàmmeel. Ay waay bu ma bàyyeeg sama bopp. Nag ma wallu.
Waaw.
Kon mi ngi confirmé ak faatoom.
Léegi Sëñ Saliou di nga gis murit boo xam ne boo ñëwee ne Sëñ Tuubaa moo assuré murit yi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, danaan la yow xanaa jàngoo si ndiidi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mi nga xam day ñaan ngërëmul Yàlla.
Waaw kay.
Sëñ Tuubaa mi ñaan deeyam woyof.
Di ñaan wallu ci bàmmeel.
Di ñaan wallu ci bàmmeel. Waaw, Sëñ Tuubaa moomu noo mën a waxee ne buñ la suulee ci bàmmeel moo la fay fekk?
Moo la fay fekk.
Ko tekkee day am fu mu ko teg.
Ndax mbindum sin bi la lay Wér a wér a wér.
Te da lay indil argument yu wér. Waaw.
Waa léegi kooku bu dajee koo xam ne Sëñ Tuubaa dane ko annal malakayni sa'ilayni yahrifaani sayqikum xani tawajjuhi ilaykum bi su'alihima.
Waaw.
Ñooñu buñ xamul wàcc waaye duñ jubo.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa naan Yàlla nag ma fekk ci Bàmmeel lu ko may dara du ma jar.
Moo tax xuloo boobu, xuloo kenn du xam fu mu koy àtte.
Waxaat faneen ni yéen murid yi ma yaakaar.
Waaw.
Munkar ak Nakiir yi laaj ci bàmmeel. Xam ngeen xam ne maay seenub sëriñ.
Doy na leen.
Tax na séquñu ak yéen ab laaj.
Séquñu ak yéen dara.
Waaye Yàlla dimbali ma ci bàmmeel.
Waaw.
Ak yéen bu leen tiit ci bàmmeel.
Ñaari wàccuwaay de bokkul.
Xam nga ñaari wax yi bokkul.
Waaw, comme Yàlla ak Abdou Guèye Ndiaye.
Moo tax nu war a def ndànk.
Waaw.
Sëñ bi ay wàccuwaay la.
Abdou Guèye Ndiaye ñu ngi koy siyaare.
Waaw, Abdou Guèye Ndiaye ko baax.
Xam nga Yàlla ak Yàlla, sëñ Sall, des na leen jaawal, des na leen jaawale sax. Ndax boo defee mel ni man, buñ la nee Yàlla ak Yàlla, ñaari yaaye day tax.
Yaagaa tax.
Nga xaw kaa jaawale. Waaye Yàlla ak Abdou Guèye Ndiaye moom.
Dégg gu ma ko
Abdou Guèye Ndiaye ku baax la, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Waaw.
Waaye ñaari wàccuwaay yi nga wax ci Serigne Touba dafa mel ni Yàlla ak Yàlla.
Noonu la demee.
Nga xam daa soree.
Te fu ne bu fa taxawee, fa mu taxaw lay bindee. Moo tax nga daan gis mu daan signé Muhammadun Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah. Mel ni ko daan Ahmadou mi Ahmadou jur, Ahmadou jur ko, Habiballah jur ko. Foofa la taxawoon di wax ci loolu, kooku Ahmadou Bamba mooy wax.
Ahmadou Bamba mooy wax.
Ahmadou Bamba mooy wax.
Te buñ taxawoon ci wet googu rek ñu xam ne sëñ bi amul morom.
Wetam nitam ki.
Xam nga wetu nitam ki daa feeñal ngor.
Ngor.
Gu àdduna mësta xam.
Jom.
Daa feeñal jom, sëñ Saliou.
Wallaahi.
Waaye daa feeñal dignité.
Dignité.
Waaye wetu nitam, nit daa baaxoo ñaxtu.
Ñaxtu.
Waaye wetu nitam ki mooy wet gi taxaw ci géej gi.
Wallaahi, julli fa.
Wet googu la ñu yóbbu 8 at, sëñ Saliou.
Sëriñ Tuubaa.
Mu dem mësta ni ah, loolu jom la.
Jom la.
Ndax dañu Yàlla, dañu yonent bi neel sunu borom nattu yi nu mu mën a toll, sama jom moom attan na ko.
Kooku nit ki la, Ahmadou Lépp a mariis.
Nga xam ne nit ki mooy Ahmadou. Kooku musta jàmbat.
Waaye dama ni Nit day soxla lekk.
Sëñ Tuubaa mësta ñaxtu. Waaw. Day soxla lekk.
Di soxla naan.
Wallaahi.
Sëñ Basiru naan la kooku wetu nitam ki. Buñ ko mosaan a indil aw ñam.
Waaw.
Bu ca noppee day mel ne gone ca doon fo ngir ñaari baaraam rek gis mu rëdd ko ci.
Wallaahi.
75 ans kenn mën naa dund rëddi baaraam.
Di rëdd rek 75 ans.
Nga xam ne nit kooku.
Nga xam ne léeg-léeg faaw nga tëdd seet ko.
Kenn mësu koo bett ci kaw lal muy nelaw.
Déedéet, lal bi la sëñ bi doon tëdd moom gisuma ko.
Taarix du ko indiwaale.
Waaye sëñ Saliou, wetu nitam ki, médecin sëñ bi kii la woon, man gisuma ko.
Doo ko dégg.
Kii ko daan seet.
Sëñ Tuubaa neen Alxuraan rek.
Hôpital bi lañ ko dugal, kooku Alxuraan lay fajoo.
Yaa kitaabal karimi.
Anta habibi.
Wa xalili.
Wallaay ndeysaan.
Waaye waxablu kunta tabibi.
Kunta tabibi.
Waaw, kooku mooy nit ki.
Kon wetu nit ki Ahmadou Bamba gi rek, buñ fa yemoon ñaan ñibbi, sëñ Tuubaa amul morom.
Boo yemoon ci Ahmadoom gi rek.
Waaw.
Amul moroom.
Wetu nitam ki, xam nga lu tax ma fan ko moom ci wetu nitam ki? Tukki bi mu tukki, ku amoon baatin bi it boo dikkee xam nga lu lay rey, tooy.
Tooy dogat dogat ji la.
Joggi ci rab. Gas ba mu xóot, def ci, def safara, dugal la ca biir, sànni la ci biir géej gi, yóbbu la Gabon, doo lekk 8 at. Loolu boo amul wetu nit ku dëgër muy Ahmad Bamba, nekk nit ku am jom te mën a muñ, doo jàmbat te doo ñaxtu, ñeme tumranke, ñeme xiif, ñeme mar, boo dikkee tooy rey la nga faat.
Waaye dama ne fanweeri bi rek ñett yi nga xam da ko cee boole nag.
Laaj.
Laaj.
Waaw.
Nga xam ne asmaana laaj.
Wallaay ndeysaan.
33, 33. Wetu nitam ki mu am jomi. Yàlla jaay naa la, du ma wokkatu.
Caay.
Ndax su ma wokkatee xam nga ni nit ay yëg neex-neex.
Waaw.
Xam nga loolu mbirum nit la. Mu ne ko te su ma wokkatoo dama yëg bànneexu wokkatu. Te waratumaa yëg lu dul Yàlla ak yonent
te bànneexu no wokkatu fas yéene ma ko yëg.
Ndax day rax ma yëg leneen lu dul Yàlla.
Wallaahi.
Waaye wetu nitam ka nee na du toog ci jubluwul penku.
Foo ko fekk penku lay jublu.
Du dox di geesu.
Du dox mukk di gees, day wëlbatiku. Waaye Cey.
Jaay lekk jën. Ndax daa mos a sonn ci jën ne coono bu ni mel ci Yàlla ak yonent bi rek laa ko war a def.
Dëgg la.
Wetu nitam ki moo du sol yëre bu am poos.
Waaw, yére ba du am jiba.
Wallaahi.
Waaye wetu nitam ki, sëñ Saliou, moo xam nit daa baaxoo bëgg doom.
Bëgg doom.
Waa sa doom ñëw dab la, daw rek nga gàttanu ko.
Dafa neex.
Sëñ loolu dafa neex ci xol. Sëñ bi daawul def loolu.
Da koo jaayante.
Fu mu toog penku lay jublu.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ndax nee na gàttanu sa doom, bànneex bi ci nekk warut koo yëg. Da koo jaay Yàlla.
Te man lahu dëhra niyaati.
Wallaahi Wallaahi Wa kulli.
wa hilmi wa xidmati. wa ruuxi wa jusmaani. Wa kulli bila shukuli.
Mahabbati al muxtaara sayyidana.
Hubbul makaan yi.
Wal ahlina wal walada.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu nitam kee ko jaay.
Sama wetu nit ki du ma bëgg, nit daa baaxoo bëgg kër, man bëgguma kër.
Bëgguma kër.
Nit day baaxoo bëgg doom, man Ahmadu bëgguma doom.
Wallaahi.
Waaye nit day bëgg boppam.
Waaw.
Man Ahmadu, man sama lépp jox naa ko yonent bi.
Yonent bi rek
sallallahu Yàlla moo tax sëñ Ablaye ne siddul mbokk, siddul jàmbur.
Déedéet.
Léppam Yàlla la ko jox.
Léppam Yàlla la.
Kon wetu Ahmadou Bamba gi rek.
Rek.
Sëñ Saliou, buñ ci taxawoon mën nañ cee waxtaan ay jotaay.
Waaw, ay jotaay jotaay. Kooko sañc Tuubaa.
Waaw, gis nga nit. Nit daa baaxoo bëgg nguur.
Nguur.
Waaye Maam Mor Anta Sali way juróom wu tedd wa, làqu ñu woo ko. Bëgg koo tofta tof ak la joor. Sëriñ Tuubaa lànk. Te nit daa baaxoo bëgg koom. Dégg nga nam binde xaaloo, nga xam ne jamono jooja wax ak buur yi di wax ak ñoom noonu, Serigne Touba rek ko sañ.
Wallaahi.
Waaye gis nga kon kooku sens de responsabilité bi Serigne Touba am ak dignité ak Serigne Touba ci wetu nitam ki muy wetu Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba. Moo tax Ahmadou Bamba lu riis la, lu foor la, lu rëy la. Mooy wetu nit ki mu indi ci kaw suuf moom Serigne Touba. Wetu nitam kooku nag njariñi kese la.
Waa nit ku ko rey jariñu.
Ku ko rey jariñu tey, jariñu ëllëg.
Jariñu ëllëg.
Waaye ku ca yemit xam ni Serigne Touba amul morom.
Waaw.
Ndax nit ku mel ni kooka ci jom, ci ngor, ci fit, ci jaayante,
waaw, ci waaw, gouverneur général day, gouverneur général gii, ku ko sañ a joxoñ ba yëngal bopp bi, kooku kenn ëpp lawu fit.
Maa la ko wax de.
Wallaahi.
Tubaab bi nee nañu xamoon na ni Sëñ Tuubaa dana julli ci géej gi. Ñu leen lu tax?
Ñun bi ñu vérifié ñaari rakkaay Ndar yi ba yëg ni sunna la.
Waaw.
Te yéen seen diine ji farata jee gën a for sunna. Ñu xam ni que sunna jaral loolu.
Waaw.
Du bàyyi farata.
Wallaahi.
Kooku nitam kee ko def.
Sëñ bi kay ñaar rakk yi ñuy fàttaliku yëpp sunna la.
Sunna la.
Farata amu ci.
Te ngay xam ne nit ki bokkut ak nitu gaa yi.
Déedéet.
Mooy li ñuy fàttaliku yëpp ci géej gi la ko jullee. Gaa ñëpp ci tefes gi lay taxaw. Moo tax nan ko ber rek.
Même gaa yi koy roy sax ci tefes gi la ñuy taxaw.
Dama ne dégg goo ñu ni ñaari rakkaay géej gi.
Waaw.
Imaam baag maa moom ñu dugg ci géej gi.
Déedéet.
Tefes ga la ñuy taxaw.
Wallaahi.
Te kan yi fàttaliku jullee wutoon foofu.
Ca géej ga la taxaw.
Moo tax kooka nitam ka amul morom. Waaye Ahmadou Bamba googu am na ñoo xam ne fi lan yem nag.
Foofa lañ taxaw.
Mooy boo bëggee weesu ne Sëñ Tuubaa nit ñu ne déet.
Dañuy lànk.
Dañ naan da ngaa daanu.
Bàyyi leen yooyu.
ba noppi Andil la waxi sëñ bi.
Waaw, indil argument yi wér.
Te xamul ne argument ya wér na. Waaye man si la la. Te man si latul awaliya mooy première étape.
Première étape bi.
Kooka ku fa taxaw daanaka ñoqalee goo.
Dëgg la.
Boo fa taxawee rek jariñu. Waaye gars yi dem nan.
Te lii danger bi mooy ki taxaw foofu day weddi ñi ci des. Te ñi ci des moom dañuy gëm lim gëm ba pare. Dañuy gëm ni sëñ bi nit la. Waaye dañuy gëmaale sëñ bi ci benn facette bu dul
Dañuy gëm ne bi mu doonee nit itam romb na la neen lu dul mbirum nit. Xul inama ana basarun. Waaye mislukum.
Yuuxee ilayya.
Yuuxa ilayya ko tàqalee gaañi. Ndax gaañi amul yuuxa ilayya.
Dëgg la.
Moo tax Ahmadou Bamba ci tënk loolu mooy wetuk nitam ki.
Jërëjëf Serigne Saliou. Ndax wet googu leer na. Te itam du waxu daanu.
Déedéet.
Ndax alxuraan la ak sunna. Alxuraan da ko saxal, sunna saxal ko.
Mbindum sëñ bi saxal.
Ndax Jotaay bi xam nga jotaayu xam-xam la. Te métier mu bees bi génn léegi mooy weddi.
Weddee xew.
Waaw, dégg nga, moo tax jotaay bi moom alxuraan ak sunna ak waxi Serigne Touba ak gaa yi lislaam yi nga xam ne nangu nañ seeni wax ci lislaam.
Wallaahi, wallaahi.
Kon wet googu kon mooy wetuk Ahmadu. Ñu dugg kon ci beneen wet gi.
Moo tax looy wax, waxal loo xam rek. Waaye bul bañ ko weddi. Feebar la moo tax.
Waaw.
Am na ñoo xam ne commentaire weddi, Yàlla leen ko bindee.
Li ma jaaxal na mooy ñiy weddi duñ andi lu baax.
Duñ diglu sax loo wax di.
Waaw. Xam nga lu njëkk loolu mooy yow doo proposer idée bu baax.
Déedéet.
Len dong ngay def nag, ku proposer idée nga génn ci sikk. Waaye yow mënoo proposer benn idée ci diine bu nit mën a nangu.
Foofu la sikk tàmbalee. Mooy ku dul gis sikkam. Te lu waaye def nga gis sa sikk. Feebar la. Yàlla na Yàlla wéral ñim dal.
Waaw, allazina fi qulubihim Kon daa bokk ci feebari jamono.
maradun. Feebari jamono.
Waaw.
Weddee ka dingat rek.
Alxaq min rabbika.
Fa man saa Wa man saa.
fal yumin. Kon ni weddi daa neex.
Daa am ñu am plaisir am. Yàlla nee na tawat la nag.
Waaw.
Am plaisir weddi. Ah, sawaay mii day dara nangam nangam. Nan bàyyi yooyu te jéem a doon dara.
Waaw.
Te ci siñ bi la ñuy doone dara.
Yàlla nu ko Yàlla def.
Amin.
Kon ñu dugg ci ñaareelu wet gi.
Mooy Abdullahi.
Mooy Abdullahi. Nga xam ne Serigne Touba kon bi mu wàccee yor facetu nit daa doon Abdullahi. Abdullahi xam nga ni mooy jaamub Yàlla. Yàlla nag daa bind mbindeef yi ngir ñu jaamu ko. Comme que Serigne bi doon na lu dul nit, principe am moo jiitu nit ni nga ñu ko indile. Waaye àbb na mbuusum nit sol ko. Tudd Ahmadou Bamba Ibn Momar Anta Sali ak Soxna Jaara. Kon lépp lu Yàlla doon gàll ab jaam rek, kon Yàlla da koy gàllaale Serigne Touba. Loolu xam nga Yàlla daa gàll jaam ñëpp, wa maa xalaxtul jinna wal insa illa liya'buduni.
wal insa
Xibaada googu nag Serigne Touba da cee doon kenn. Xibaada nag boo koy def Serigne Saliou, xibaada mooy lépp lu dox sa digganteeg sa borom, nga di ko def ngir dab ci mbégam. Loolu di dugg ci cadre xibaada, mooy di wër mbégum Yàlla ak di ko jaamoo. La ca jiitu nag mooy di ko jaamoo ci ponk yi, ndax buniyal islaam ala xamsin, shahadata an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah. Nga xam ni an iqaami salaati wa ita i zakati wa sawmi ramadaani waaye wal xajji.
Wallahi.
Nga xam da ngay gëm Yàlla akub yonentam, taxawal julli, sàkk sarax, di taxawal koor, boole koog di aj Màkka soo ko mënee. Juróom yi mooy kenoy diine. Tekkiwul nag ni juróom yi mooy diine. Ndax keno buñ ko waxee mooy supportu néeg bi.
Mooy yittee néeg bi.
Mooy yittee néeg bi.
Mooy jën ya.
Mooy jën ya. Assise yooyu nag teewul néeg bi dina am ay mur.
Waaw.
Loolu waral nit di jege-jege lu sunu borom.
Am ay meebul.
Loolu waral néeg bi di am climatiseur.
Waaw, ventilo dafay ne.
Yooyu yëpp ci néeg bi la bokk. Kon jaamu Yàlla yooyee keno yi. Jaamu Yàlla googu nag nit di ko def, xam nga nit Yàlla da ko bind ñett, Serigne Saliou. Mooy am esprit ak corps. Mooy ruux, mooy jism, mooy nafs. Xam nga ni ruux moom ar ruux laa yamutu. Cosaanam Yàlla la.
Yàlla
ndax ak leer la. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min Faqamu lahu sajidin.
ruuhi.
Jism alxuraan ko indi, laqad xalaqnaa linsaana min sulalatin min tiinin summa jaxalnaa nutfatan fi qararin makinin summa xalaqnaa nutfata alaqatan fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa xalaqnaa mudxata hidaaman fa kasawnaa hidaaman lahman.
Lahma.
Kon gis nga ni kon jism moom ci suuf la jóge. Moo tax bu nit faatoo ñuy wàqi suuf dugal ko ci. Am na lu ne ci diggante bi benn muy nafs. Nafs googu moom ñett daa bokk ci yi wër nit yoo xam ne fekk nit ki jëflante wut ak ñoom ni mu ware ba jéggi leen ak jaamu Yàlla mënta mat. Bi ci njëkk mooy an nafs, alxuraan ko indi. Ñaareel ma mooy ad dunyaahu, mooy addina. Nafs moom la tubaab tudde l'âme charnelle.
Nga xam ne moo boo ko bëggee dégg ci wolof dañ naan la bakken.
Bakkan.
Mooy bakken. Dégg nga ñu naan la bul topp sa bakken. Lan moo tax? Mooy nafs day taxaw bëgg a dox sa digganteeg jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Fekk sa nafs setul, sa jaamu Yàlla mënta mat. Yii may bëgg a wax nag, képp koo xam ne doxagul sa digganteeg jaamu Yàlla rek, sëñ bi du sa morom.
Wallaahi.
Ñeent yi, an nafs muy moo ci njëkk. Wat dunyaahu mooy addina. Dégg nga Alxuraan na mu ko waxee: bal tuusiruna xayaata dunya wala laaxiratu xayrun wa abqa.
Wallaahi.
Il préfère la vie d'ici-bas, alors que la vie d'ici-bas n'est que jeu et amusement, l'autre est meilleur et plus durable. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bu leen jaay seen addina, bu leen jaay seen alaxira di ko jënde addina, ndax jaru ko. Di jaay sag leer di ko jënde lëndëm, Sëñ Tuubaa nee na bu leen ko def.
Wabtaqi fii ma ateeka Allahu daara laaxira.
Wallaahi.
Wala tansa nasibaka mina dunya.
Wallaahi ndeysaan.
Wallaahi.
Sëñ Saliou, ñetteel ba mooy asheytaanul lahin, mooy seytaane.
Mooy kun rëbb ki.
Waaw, mooy ki nga xam dañ ko rëbb. Kooku it noonu la boo xam noonu nit la.
Moom seytaane.
Fa moom seytaane. Ñeenteel ba mooy alhawa u, mooy la passion.
Mooy bànneex.
Mooy bànneex. Gis nga ñeent yi, képp koo xam ne teewagulaa jaamu Yàlla ni mu ware, ñeent yi moo tax nit di jëf bàkkaar. Ñeent yi ñoo tax nit di wedd Yàlla. Ñeent yi moo tax nit di rebelle wu contre ndigalu suñu borom. Ñeent yi moo mën a tax nit di jëf jëf ñaawteef. Benn bu ci nekk nag war ngaa jëflanteeg moom ni mu waree benn ngir sag jaamu Yàlla mën a ñoŋ. Bu ñeent yooyu jàllee, xam nga lu ci des? Moom la Alxuraan ne allazina fi qulubihim maradun.
Maradun.
Ñi nga xam ni seen xol daa feebar. Xol day am feebaru rëy. Xol day am feebaru nay. Xol day am feebaru siis. Xol day am feebaru kiñaan. Xol boobu nag daa war a set. Bu xol ba setee, ñeent yi nga jëflanteeg moom, sag jaamu Yàlla ci lay mën a ñoŋ. Sëriñ Tuubaa nag kon Abdullahi fi ñu koy tàmbalee mooy nu mu def ak yii may bëgg a wax.
Nu mu def ak yooyu.
Bi ci njëkk mooy an nafs, muy jëmmi nafs.
Muy jëmmi nafsu.
Sëriñ Tuubaa moo ko woyal boppam. Xam nga nafs, indil naa la ko léegi. An nafs mooy kii wommat doomu aadama di ko jëmee ci ak ñaawteef. Jotaay bi indi woon na ci lu bari. Ñi ñu toppoon suñu jotaay yi wees dinañ indi type de nafs yi ñu andi woon ak ni ci nit di jëflanteeg moroomam.
Maanaam moo indi wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi anil hawa hiyal mahwa.
wa naha nafsa fa innal jahima Wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata Hiyal mawa.
hiyal mahwa. Wallaahi.
Nga xam ne nafs moom la Alxuraan di wax ni man yaamal suu'an waaye aw yazlim nafsahu.
Nafsahu.
Nafs mooy tax nit di jëfe lu Yàlla tere. Am na ci réew mi ñuy jëfe lu Yàlla tere waaye da leen a metti. Dañuy tëju seen néeg di jooy, mënuñu koo bàyyi. Wóor na leen ni lii baaxul, seen xol nangu na ni lii baaxul, waaye buñ génnaatee loolu Yàlla doon tere dañ koy def, buñ tëjuwaatee di tuub. Xam nga lu tax? Mooy nafs gaa leen ëpp doole.
Da leen a gañe.
Képp koo xam nag sa nafs mënoo koo noot ba du la jëfe loolu Yàlla tere, Sëriñ Ahmadou la man, du sa morom.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëriñ Tuubaa dani nafs nag ki gën a doon jàmbaar, Alxuraan nee na xadd aflaha man zakkaaha, ki man ci nit ñi mooy ki setal nafsam.
Ba mu sell.
Ba mu set wëcc. Moom la Alxuraan di wax ni yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya fa duxuli fi xibaadi wa duxuli jannati. Ki setal nafsama mën. Sëriñ Tuubaa ne man waxuma sama nafs daa set, waaye ni ngeen jibbaloo ci man doon samay taalibe. Yaa ngi dégg, ma di leen digal ngeen di def, ma di leen tere ngeen di bàyyi. Yàlla dénkee ma ko àddina ak àllaaxira, noonu nii laa moomee sama nafs. Waxuma daa set, ndax nafs mën naa set xëy tilim, waaye man nag sama nafs Yàllaa ma ko jox, ma moom ko.
Ma moomal ko sama
Malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lahin.
Nga xam ne maa koy contrôler.
Maa koy contrôler, di ko conditionné nu mu ma neexee. Comme xam nga kooku nit ni muy bëreeg nafsam ñuy xool ko man. Sëriñ Tuubaa daa ni sama nafs maa ko moom. Ngir wax la ne Abdullahi ak Sëriñ Tuubaa kenn mosu ko cee fekk.
Déedéet, loolu ma sam.
Te maa ngi lay yëgal ne Abdullahi ak Sëriñ Tuubaa daa xaaj ñaar. Daa am Abdullahi ga ca kaw, am Abdullahi ga ci suuf.
Goo xam ne avant mbindeef di xew.
Avant mbindeef di xew la Sëriñ Tuubaa tudd Abdullahi.
Niki ni ko yonente bi tudde woon.
Waaw. Sëriñ Tuubaa Abdullahi, Abdullahi ga ca kaw daa mag gi ci suuf. Wax nga ñu ko sànq.
Loolu mooy xabatullah.
Xabatullah, jaamu naa Yàlla.
Yàlla salaasa mi'ati alfi haamin.
300,000 at.
Xabla irhaasi aadama wa hawa.
Te booba aadama amul, awa amul.
Kon àddina amagul.
Kon àddina amagul.
Ba mu ñëwaat ne wal yow ma ba tey jii nag fii ci àddina.
Maa ngi tudd Abdullahi.
Abdullahi.
Wa Xadim Rasul. Waa léegi loolu yomb naa dégg. Yonent bi nekk na fi di jaamu Yàlla di.
Waaw waaw.
Téere bu ñuy wax barsan nee na leeram nga jaamu na leeruk rabbuhu mu Yàlla. 50,000. Nee na 1000 at ba muy 1000 yoon di wër Yàlla.
Hadiisu Jaabir sax andi na ko.
Waa léegi yonent boobu ba mu daan jaamu Yàlla, nu mu ko doon jaamoo?
Melo wa ko Yàlla xamee rek.
Jaamu Yàlla ak yonent boobu bii kenn mënu ko caa roy.
Déedéet.
Moo tax am na sëñ Moustapha Sy la su ma juumul. Moussa Sy diin, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Waaw, borom xam-xam bu mag.
Mës naa ne yonent bi di ku nuy roy, réew mi tàkk.
Waaw, doomam ju baax jaa ko waxoon.
Waaw.
Dane du modèle.
Waaw, du modèle.
Waaw.
Waaw.
Gaa yi indi laqad kaana lakum fi rasulillahi
naan ko waaye yow yonent bi mooy exemple bi gën a mag. May la ay waay ñàkk dégg. Kooka ma ngay wax ca Muhammad Ma nga xam ne nuurullaahi la.
Foofa lay waxee.
Waaye yonent boobu ku ko bëggoon rey ci jaamu Yàlla, noo koy rey?
Dimension ba mu waxee leen aggut.
Lan àggugul. Ñoom ñi ngi waxee ci Muhammad albashariya.
Serigne Cheikh a ko yar.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ahmad Tidiane jàngalekat bi.
Wallaay sëñ Moussa Yàlla na fa yàgg téwér.
Min.
Kooki moo doon jaamu Yàlla nam ko doon jaamoo.
Ca kaw.
Jaam googu diggam ak Yàlla la. Moom la Serigne Touba ne jaamu naa Yàlla foofu 300,000 at te mbindeef xewul.
Parce que booba julli xewul.
Boobu julli xewul.
Koor xewul.
Alxuraan wàccagul.
Asaka amul. Kenn du dem màkk.
Kenn du xam.
Màkk sax amagul.
Boobu màkk amul.
Kon jaamu Yàlla ga kenn xamul ban anam la.
Booba xibla amul.
Déedéet.
Moo tax loolu lu dox diggam ak boroomam la.
Moom ñoom ñaar la.
Kon Sëñ Tuubaa njëkk naa tudd Abdoulaye. Wàccaat ci àddina nag doon Ahmadou Bamba, solaat mbubbum Abdoulaye di jaamu Yàlla. Yi dox diggante nit ak jaamu Yàlla, benn bu ci ne sëñ bee ñuy wax nu mu def ak moom. An nafs, mu ne malaktu nafsiya.
Daan ne lastu amilu lil hawa wa nafs wala li ma yajuruni li xabs.
Wallaay ndeysaan.
Musuma jeng. Du senn saa. Def loo xam ne sama bakkan ma ko def loo. Mës am.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wala sama bànneex.
Wallaahi.
Naka jekk dama ko musa moom.
Moo tax mu ne kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadani bihil hadi wa nafsi, sama nafs bihi zakka daa set wecc, amul dara lu ci taq man.
Zakka, Wallaay, wallaay Mbàkke.
Nafs gii tey nit ñi jaamu Yàlla, man sama nafs daa set ba noppi, maa moom sama nafs.
Maa ko moom.
Kon nafs jàll la.
Kon Sëñ Tuubaa noonu la def ak nafs.
Noonu la def ak nafs. Lan moo ci des mooy adduniya.
Addina.
Addina nag, Sëñ Tuubaa nee na yóbbulub alaxira laa ci jël, leneen lu dul loolu sama dara du rax addina. Aqastu min dunyaahu zadi lil jinaan.
Moo firi aaya ba kon.
Moo firi aaya ba.
Wabtaqi. Sàkku leen. Fii ma aateeka llaahu daara alaxira.
Wallaay ndeysaan.
Fii ci àddina. Sàkku leen fi li ngeen yóbbu alaxira.
Kese.
Wala tansa nasiibaka mina Wallaahi.
Bu leen fi jël leneen lu dul loolu. Sëñ bi ne Man nag la may sàkko alaxira laa ne coppet ci àddina, mooy axastu min dunyaahu zadi lil jinaan. Kon addi alhawa u jàll na, du moins adduniyaa u jàll na. Lan moo ci des? Iblis.
Te bu ko neexoon jël àddina sépp ndax moo ko moom.
Waaw, man la ko ni dunya la wax.
Wa uxraa.
Waaye nee dama caa jël rek la may jaamoo Yàlla ngir ëllëg, loolu laa ci jël muy yóbbalub alaxira. Mu des Iblis mi sonal ñëpp nag.
Kon daan na àddina.
Daan na àddina.
Moo tax bëggul alal.
Bëggul yooyu yëpp.
Bëggut kër gu rafet.
Daawul sol yére bu am poos.
Wallaay, wallaay Mbàkke.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Daawul tëdd ci lal.
Kenn mës a gis ko mel ni kooka.
Te kooka àddina ak li ci biiram moom lañ yaakaar.
Moom rek lañ mës a gis ci àddina. Ko di jox xaalis mu di ko daw.
Maa la ko wax de.
Xanaa xamoo ni bëgg xaalis. Ñemeb tubaab.
Ah. Ragal dee.
Sëñ Tuubaa Ragal dee. Ñett yi moom sim bi rek ci mucc.
Wallaahi.
Moo tax dañ ko daan jóor xaalis bi. Kaamil rek lay nangoog loxo ya.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Amadou Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Kees yi foo romb ay gaali xaalis la.
Wallaahi.
Kenn amu ci yitte.
Wallaahi.
Waaye gaa yi day fi ne.
Waaw.
Àddina xaalis nii.
Moo tax mu ne axastu min dunyaahu, yóbbalub alaxira laa jël ci àddina. Mu des ban? Ak seytaanu.
Nu mu def ak seytaan?
Seytaane nag ku garaaw la. Yàlla kum net garaaw nga rek garaaw nga.
Waa ila danse.
Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya al ahsanu inna sheytaana yanzaqu baynahum inna sheytaana kaana lil insaani Aduwwan mubiin.
Aduwwan mubiina. Ak ni Yàlla ñàkkee problème.
Wallaahi.
Bu noppi ne jàpp leen seytaane mi seenum noonu.
Yii alam ahdi ilaykum ya bani aadama Innahu lakum Aduwwun mubiin.
an laa ta'budu sheytaana. Aduwwun mubiin. Te Yàlla du créer histoire de.
Déedéet.
Jékki-jékki naa noonu leen seytaane. Ci nii rek.
Yàlla kum ne garaaw nga garaaw nga.
Wallaahi.
Iblis ku mën a woo débat Yàlla. Su jootalal aadama mu ne ko yow Yàlla koo yab?
Ba dima ko si jëlloo.
Yàlla ne ko ah bon Iblis, mu ne ko ah oui Yàlla.
Oui, ah Ah oui.
kii du ma moromam, man safara la. Yow kii moom ban la.
Wallahi.
Woo débat suñu borom.
As judu.
Wow bët moom foofu la yam.
Wallaahi.
Yonent bi nee na seytaane day daw ci nit ni deret di dawee ci sidit. Kuy nit rek seytaane nga.
Mu yos wi su fii su
di was wi su fii su duuri naasi. Di jéem a dugg sa dënn di wax ak yow ci am xel. Looloo tax muslu ci seytaane tax fan la xek naa si mën a wàcc.
Mën a wàcc.
Kon xam nga seytaane ku garaaw la.
Ku dansiré la.
Yonent bi Yàlla nee na ko donte alxuraan ngay tudd sax bul ko tudd te waxoo a'uuzu billaahi mina sheytaani.
Waaw Wallahi fa isaa qara'ta alqur'ana fastahiz billahi min asheytaani rajim.
Ah. Waaw Kon kooku yéeme na.
Seytaane.
Sëriñ Tuubaa ne seytaane moom nag nga xam nit ñi dañuy bëreeg moom. Match bi léeg-léeg match nul la, léeg-léeg nga dugal benn point, léeg-léeg mu daan la jël bu rëy, nga ñëw ci nit ñi gaa yi jàppe la ko koo xam tubaarkàlla la, fekk am nga seytaane tàkkusaan soo xam ni wóor na la ni bis bi moom man na la. Sëriñ Tuubaa nee na man bokkuma ci ñooñu.
Moo la man.
Lam yan xu ni iblisu fi haqaidi.
Wallahi.
Kal xawli wal fihli wallahu qaidi.
Wallahi, wallahi.
Nee na Iblis moom du ma jege mukk.
Wallahi, wallahi.
Faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi.
wa
Iblis ak i doomam ak i sëtam ak i bàjjanam ak i tantaam, ñoom ñëpp taqalikoo na ma ak ñoom. Defuma ak ñoom nen. Moo tax mu ne lam yan xu nii du ma jege mukk iblisu seytaane fii xaqaid fa xaqaidi.
Mooy ci ay pas-pas.
xaqaid Mooy pas-pasam.
Li ci xolam rek Iblis mënu koo xalaat loolu Yàlla gërëmul.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Te moo nekk xalaat lu Yàlla gërëmul te jëfoo ko sax Yàlla dala koy baal.
Dalu koy jéggal.
Te Sëñ Tuubaa nee na moom xelam.
Ndax inna seytaana la yuuxuuna ilaa awliyaihim Waaw.
li yujaadilukum. Wa in ataxtumuhum wa innakum la mushrikun.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi ne lu ngeen xalaat ci seen xel te jëfagu leen ko baal nañ leen ko.
Yuwaswisu fii suduuri naasi.
Sëñ Tuubaa nag moom nee na xelam rek.
Sama xel musta xalaat loo xam ne seytaane mosu ci dugal lu neexul Yàlla. Moo tax seytaane deful nen nag sama pas-pas da ciy génn ba mu set wecc. Pas-pas bu ñoŋ laa am man Ahmadu.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Moo tax mu ne samay wax seytaane amu ci yoon, Samay jëfit seytaane amu ci yoon. Moo tax mu ne lam yan xu ni sëhwun wala ixtiraaru.
Wallaahi.
Njuumte man Sëñ Tuubaa du ma dikkal mukk. Ñëppay juum, man Ahmad du ma juum. Seytaane yi juumloo te mucc naa ci. Waaye wala ixtiraaru, nit day waru jàpp ni nii la te du nii. Sëñ Tuubaa nee na man mucc naa ci loolu.
Te loolu jikko jëfi seytaane la, fa saddahum ani sabili.
Waaw.
Wa sayyana lahum seytaanu.
Sëñ Tuubaa nag nee na yooyu mucc naa ci. Moo tax mu ne lam yan xu ni suun wala idlaalu. As suu muy jëfe bàkkaar, jëf ju ñaaw.
Lu ñaaw.
Sëñ Tuubaa nee sama dund mosumaa jëf lu ñaaw, mosuma koo xalaat, mosuma koo wax. Wala idlaalu, nee na ak riir damaa sori.
Wallaahi Mbàkke.
Wallaay ndeysaan. Wala hawaayatun wala ixlaalu. Sëriñ Tuubaa nee na kon jëf yooyu yëpp ma sori. Ñu ne ko waaw, kon lu la jege? Mu ne naqa naqa fuaadillaahu min kulli marad. Ii bi xol yi taq ci xol ba tax nit ki du mën a jaamu Yàlla, nee na iib yooyu yëpp daa set ci man. Ndax moo ñu waxoon ne tahhir fuaadaka mina razaili wa qillihi bi afdalil fadaili.
Wallaahi.
Purifier ton cœur des ternissures jusqu'à ce qu'il soit en intimité avec Allah. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ëllëg yomal xiyaam bu ñëpp teewee, nii ma sete ba lépp set, moo tax ma mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ni keneen ku dul man du ngeen dégg ñu nettali ko ko. Moo tax mu ne ëllëg yomal xiyaam bu ñëpp teewee, maa mën a taxaw ne Yàlla loo mës a digle def naa ko.
Wallaahi.
Ay loolu ku ko sañ.
Dégg Sëñ Tuubaa.
Loo mës a tere musumaa def loo may tere. Te musoo dogal lu ma naqari.
Waaw, loo dogal neex na ma.
Loo dogal neex na ma. Loo mës a digle def naa ko. Musumaa def loo may tere. Te loo dogal it neex na ma. Musumaa xalaat baa ma wax, baa ma jëf, baa ma njort lu ma astaxfirullah di fekk.
Déedéet.
Wa sixtu bi rabbil arshi habdan lahu bihi wa ma zala qalbi bi rida zata xayyudi.
saa Taqayyudi.
Yooyu nag bu setee ca ngay mën a am tawhid gu wér. Sëñ Tuubaa nee na nag sama tawhid, wax leen nu mu demee daal du fi xaj, waaye maa ngi leen yëgal ni jëmmi tawhid dépôt bi Yàlla ubbi sama xol def ko muy dépôt tawhid.
Def ko muy dépp
Ilaa fuaadi yaskunu tawhidu wali siwaahu yantahib juhudu. Kooku looloo tax mu am tawhid gu mat sëkk. Moo tax bu ñëpp déng déngalee ci mbirum suñu borom, Sëñ Tuubaa tawhidam du yëngu. Looloo tax day dem ba tegoo lu ko sarixa teggil. Sëñ Basiiru dégg nga mu nettali. Nee na buñ tollaan ci waxtu njàpp, sëñ bi léeg-léeg mu amul taab ci loxo bi.
Waaw, da ko daa am.
Nee na buñ ca tollee, nga xam ne ngir Maalik may nañ la taab bi nga wër ko nag.
Waaw, war naa mën a ne.
Wala nga laal tuuti ndox raay ko ci.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa day bës taab bi, di ko bës. Deret jay sottee ko.
Dëtt jay tuuru.
Dëtt jay tuuru.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndox may sottee ko mu di ko bës. Boole ko naan ko noo mën a def moom li Yàlla digle dinaa ko def man Ahmadu.
Noo xam defal.
Looloo tax jaamu Yàlla am ñoŋe noonu mu ñoŋe. Moo tax mu ne ibadati wa haadati. Sama xibaada ak sama haada, Yàlla da ko boole def yëpp buruuru mu barkeel. Amul dara daray taq-taq lu ci bokk. Moo tax Ahmadu moom yi noonu muy jaamoo Yàlla nag, Yàlla mujj na ko fay.
Moo tax mu ne xibaadaatu naa faaxat.
Xibaadaatu xayru na.
Daane wa billaahi min iblisa max sikiri mos naa.
Wallaay ndeysaan.
Sunu jaamu Yàlla nun Ahmadu kawe na jaamu Yàlla ku dul nun. Ndax nun dañuy jaamu Yàlla ci xalaat sunu xel. Jaamu Yàlla gi du ci deñ. Sunu làmmiñ du deñ ci jaamu Yàlla. Sunu nuppee noo ngi jaamu Yàlla, sunuy jëf ni ko Yàlla bëggee. Xabatuhu bi sumti wal kalaami.
Wallaay ndeysaan.
Wal xaq di.
Waaw.
Wal fihli waaye bilaa malaami.
Wallaay ndeysaan.
Xel mi mësta xalaat lu Yàlla yedd. Làmmiñ wi mësu koo tudd. Cër yi mësu koo jëf. Lu xel mi xalaat sax dëppoo naa ngërëmul Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa.
Waaye gis nga Sëñ Saaliw dem na ba ni su ma dee nelaw, sama nelaw yooyu njàng alxuraan mu wér la. Waxuma la nag ak tilaawatu nii rek de, day dugg ci nuurul kitaab yi. Saa bu ma demee ba tëdd samay bët gëmm mel ni kuy nelaw, na nga yëg ni booba sama xol moom ma ngay dugg ci aaye alxuraan yi, xikma ju ca ne mu ngi koy génne.
Mu di ko rucci.
Moo tax mu ne man sama aada, waxuma nit ñi jaamu Yàlla may jaamu, waaye su nit ñi jaamu ma am sama aada. Man aada mooy sama habitude, lu ma tàmm def. Aada mooy habitude. Tàmm naa daal balaa may reer dama, balaa may julli damay soccu. Sëñ bi ne sama soccu googu yi moo féete kaw jaamu Yàlla ak sang yi. Wa habliyal yawma lada hadati.
Wallaahi.
Wa baxduhu mawaahaba saadati.
Wallaahi.
May sang yi yëpp nee na sama aada ci Yàlla, Yàlla daa bég ci sama aada, ndax sama jaamu Yàlla nim selle ak sama jaamu Yàlla nim ñoŋe, Yàlla da koo barkeel ba sama yëngoog sama dal. Fi mu ne Sëñ Tuubaa mu noppi, nee na sama noppi ga Yàlla da ciy bég barkeel ko ba moo ko gënal jaamu Yàlla ak sang yi.
Wallaahi.
Loola nag ni mel ci jaamu Yàlla tax.
Nee na Yàlla la mu gën a màggale.
Waaw.
Nee na ma sag jaamu Yàlla du ko fi jële, ndax sag jaamu Yàlla ëpp na.
Wallaay ndeysaan.
Sa aada rek la ma gën a màggale moo ko fi jële.
Wallaay ndeysaan.
Wajaxalil ahsama fii haadaati.
Ca Yàlla.
Moo tax wabiya baaxa jumlata saadaati.
Wallaahi, kon kooku mooy Serigne Touba Abdullahi.
Wallaahi.
Nga xam ne boo ko doon natt ci Abdullahi, kon ba yomal xiyam doo gis ko.
Boo yemoon ci Abdullahi rek ci woowu melo, xam ne sin bi amul morom.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Wallaay, waaye Sëñ Saliou ubbi nañ téléphone bi.
Waaw.
Mbokk yi mën nañoo ànd ak ñun ci téléphone bi.
Wallaahi wallaahi.
88 628 28 28 plus 2.
Plus 2.